الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الماء للخلق معاشا وطهورا ورحمة. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم بتقوى الله تعالى والتأمل الماء، ما هو وما هو فوائده، لما كان ضروريا للحياة، وقد جعله الله معاشا وطهورا ورحمة للخلق. قال الله تبارك وتعالى: أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. عباد الله، حياتنا مرتبطة بالماء، نشربه ونتطهر به ونسقي به الزرع بلا مقابل، فضلا من الله تبارك وتعالى. أفلا تشكرون الله على نعمه وفضله ورحمته أن تعبدوه دون غيره وتتعلقوا به شكرا له. عباد الله، الماء جوهر سائل لا طعم له ولا لون له ولا رائحة له، هو الماء الطاهر المطهر، وبه الحياة والنماء والرقي والتقدم. عباد الله، لا تسبوا الماء ولا تتساءموا به ولا تعيروا أحدا بالماء. الماء خلق من خلق الله، جعله رحمة للعالمين. قال الله تبارك وتعالى: ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى المطر قال: اللهم صيبا نافعا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا سمع الرعد وسقوط المطر قال: سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. هذا من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم عند نزول المطر، عبادة لله وشكرا له. يقول الله تبارك وتعالى: فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا Wa fakihatan wa abba mataan lakum wa li an'amikum. Ibadallah, unzuru ila ta'amikum wa ma'aishikum. Unzuru ila ta'amikum wa ma'ashikum. Min ayna ya'tikum? Min as-sama'i wal ard. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: was-samaa banaynaaha bi aydin wa inna la musi'un. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayni la'allakum tadhakkarun. Fafirru ila Allah, inni lakum minhu nadhirun mubin. Wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar, inni lakum minhu nadhirun mubin. Ibadallah, hadha khalqullah, hadha fadlullahi alaykum wa ni'amuh. Ma lakum kayfa tahkumun? A ilahun ma'a Allah? A ilahun ma'a Allah? La ilaha illa huwa alwahidul qahhar. Ibadallah, istaghfirullaha tabaraka wa ta'ala wa sallu ala habibihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala. Alhamdulillah. Ñu ngi sant ki yeyoo ñu sant ko. Ñu ngi sant ki nga xam ne jël na ndox mu defal ko lépp luy dund, mu cay dundee di ca laabee, muy yërmande ngir moom. Buur bi def lii, ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di sukkandiku ci moom, di ko ñaanuk njub, di muslu ci moom suñu ayub bakkan ak suñuy jëf yu ñaaw, di gëm ne ku mu jubal mucc na, waaye ku mu bàyyi ci maandoom torox na. Ñu ngi koy seedeel ne moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko, yaakaar ko, wékku ci moom, nguuram gi, nammelam bi, coobareem bi, bokk ko kenn, xaaru ca kenn. Ñu ngi koy seedeel ne ki mu tànn mu doy ko, mu yónni ko ci ñun, wàccee ci moom téere, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doy nañu. Ñu ngi topp gannaawam, di ko roy, di def ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, di ko gënale ci suñu bopp sakantuma keneen. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di dénk ragal Yàlla ak xelaataat bu baax ndox. Ndox, lan mooy ndox? Luy njëriñam? Lan moo tax manta ñàkk ci dundu? Ndaxte Borom bi subhanahu wa taala moo jël ndox def ko suñu dundu, def ko mu ñuy laabal, def ko mu nekk yërmande ci lépp loo xam ne sàkk na ko. Moom Borom bi wax nañu ko, mu jubal wax ji ci ñi ko nangulul, yéeféer yi bañ ca féttéerlu. Borom bi ne leen, ñun la wax nañu xool ca ñooña. Mu ne xanaa gisu leen, xanaa yégu leen ñi nga xam ne dañu weddi Yàlla? Xanaa ñoom settantaluñ ne asamaan bi ak suuf si lenn la woon, man tabaraka wa taala ma teqale ko, yëkkati asamaan mu jëm kaw, bàyyi suuf ci diggante bi, ma jël ndox def ko sababu lépp luy dundu. Waaye laajal ma leen lu tax gëmuñu. Mu ne nañu laaj yéeféer yi lu tax gëmuñu. Nga teen asamaan bi, xool suuf si, Gis li fay jóge ci kéemtaan, gis suuf si li muy génnee ci ay njariñ, ba léegi ngay sikki sàkka, ba léegi mu ne lu tax gëmal, ndax lii rek doy na luy tax nga dal di gëm. Mbokk jullit yi, suñu dund bi borom bi subhanahu wa taala da koo lënkale ak ndox. Moom la ñuy naan, ci la ñuy laabee, ci la ñuy nandalee li ñuy dundee. Dangay naan, laab ci, nandal ci li ngay dundee. Moo xam lu dund di dox la mbaa lu dund di sax, te laaju la dara, laaju la dara dara, ngeneelam la rek bu bàyyee ko ci borom bi subhanahu wa taala. Waaw mbokk yi, ndax lii yeyoowul ñu sant ko? Borom bi def lii, ndax wonut ñu luy tax ñu sant ko, luy tax ñu jaamu ko, wóolu ko, yaakaar ko, wékku ci moom? Bala won nañu ko, xëj na rek, xëj na xiwal yi bari na, ngeneel yi bari na, yërmande bi yaatu na, te lépp lenn rek moo tax mu def ko, li taabuduhu duna xayri, ndax bëggul ci yow dara. Nanga ko jaamu rek, nanga ko reconnaître rek ne moo moom lépp, moo sañ lépp, lu ko neex mu def. Reconnaître dal loolu rek. Borom bi loolu dong la bëgg ci yow, defal la lim la defal yépp ni mu baree, nga fexe sa xol bi aju ci moom. Boo tiitee na ñëw, boo jaaxlee na ñëw, boo bégee na ñëw. Lu am rek làmmiñ bi dina ko tudd, parce que mu ngi ci biir xol bi, moom moo fa fees. Kon moom loolu la bëgg. Loolu boo ko defee rek sant nga ko moom borom bi tabaraka wa taala ci xiwalam yu limu yi. Lan mooy ndox? Ndax am nañu définition pour ndox? Déedéet, xanaa dàqal ko ay melo faqat mooy définition bi. Moo tax am ñu ko définir ne ndox day liquide la, liquide boo xam ne amul cafka, amul melo, amul xet, loolooy ndox. Kon moom daa dàq rek. Kon lan mooy ndox? Lii mooy ndox, nii lañ koy melalee, mais xaqiqatul ma lan la? Xamuloo ko. Kooku kéemtaanuk borom bi subhanahu wa taala. Donte am na ñuy jéem ne la boo defee lii, def lii, def lii, am ndox, ndax loolu dàq na kattanu borom bi subhanahu wa taala. Boo jëlee oxygène, jël hydrogène, def lii, jaar fii, muy ndox. Waaye yaa xi ni ndox bugg a manqué ci adduna bi, waaye nañ ko def ñu noppalu. Waay, facture yi sonnal nañu, jafe-jafe yi am na. Gannaaw loolu mooy ndox, ñoom xam nañu nu ñuy def ba produire ndox. Waay waay, nañu produire ndox waay. Kon loolu wax la rek, wax yoo xam ne jàpp nañ ne ci lii la ndox composé. Waaye kan moo ko togg? Kan moo def loolu? Kan kan kan? Kooku innahu llah, mooy borom bi subhanahu wa taala. Même boo bañee reconnaître loolu, huwa allah, mooy tabaraka wa taala. Ndox moomu nag mooy ndox mu set te laab tey setal boobu ñu définir. Ndox moomu nag ci la dundu doomu aadama yi tegu, ci la yokkute doomu aadama yi nekk, ci la kowek doomu aadama yi nekk, ci la seen am-am yépp aju ci ndox boobu ñu wax. Kon nag jaamu Yàlla yi, kenn bu mu xas ndox, kenn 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 bu mu xelaat jafe-jafe am rek mu xas ndox, walla mu móolu ndox, walla mu sikkal keneen ngir ndox. Laa wakalla, ndox loolu yëkkatiwu ko. Léeg-léeg nag ci xikma borom bi subhanahu wa taala, ci njuumteeg doomu aadama, ndox ñëw rek am lu mu def, parce que def laay wan ne attention, da ngaa juum, da ngaa juum, fii nga ne waroo fi woon a ne, kon da ngaa juum. Kon boo juumee rek, borom bi subhanahu wa taala dina la wan ne da ngaa juum. Borom bi moo tëral lépp, Lu ne mu jox ko ak xam, lu ne am fu mu ko denc, am fu mu koy jaaral, am quantité bu ciy ñëw nga jëriñoo ko. Léegi nag yow nga dal di juum, dëkk foo waruloon a dëkk, wala dem foo waruloon a dem. Yàlla yebal ab ndoxam mu jaar ci yoonam, du jàdd mukk ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Kon lépp lum fa fekk mu nefate waru fa woon a ne, mu am fitna. Kon bul xas ndox, bul saaga ndox, bul xas Masamba ak Mademba ne ñoo sàggan ba ndox def lii. La yaa juum, reconnaître sa njuumte. Boo ko reconnaître rek da ngay tagg borom bi subhanahu wa taala, sant ko ci xiwal yi nga xam ne won na la ko ak fam la jaarloo. Mbokk yi, ndox benn mbindeef la ci mbindeefug Yàlla yi, waaye Yàlla nag da koo def mu doon yërmande ngir ñi dëkkee suuf. Kon mbindeef la ci mbindeefu Yàlla yi. Kon bul am jafe-jafe mukk nga xam ne ndox moo la ko yóbbee. La la la, li la Yàlla sant loolu la sant ndox, daa wommotu rek. Noonu la santee asamaan mu wommotu, mu santee ko ndox mu wommotu, mu sant la yow doomu aadama bi nga fettirlu. Léeg-léeg nag mu jubbantee la lenn ca la mu sàkk, ndox la, ngelaw la, safara la, sedd la, tàngoor la, lu mu mun a doon rek. Léeg-léeg da ngaa jàdd rek, Yàlla yónni jaamam boobu mu ne waxal ma kii na dellu si. Kon boo ko déggee noona rek doo am benn jafe-jafe. Borom bi ne ñu man dey maa wàccee ndox jëlee ko ci asamaan, ma def ci barke. Maa wàccee ndox jëlee ko ci asamaan, ma def ci barke. Wa nazzalna min as-samaa'i maa'an mubaraka. Gannaaw loolu lan laa ci def? Mu ne ma saxal ci ay gàncax yu nekk ay tool, ay tool, lépp loo xam ne mooy céréale. Mu ne ma samp ci ay garab yoo xam ne dañuy meññ, mu tudd ci tàndarma yoo xam ne boo seetee na muy meññee rek, weenuk tàndarma bi rek li ci jàpp ci ay doomu tàndarma, loolu boo ko xooloon rek doy na kéemtaan. Loolu rek xool ko, mu ne doy na kéemtaan. Loolu yépp nag ndox, nga gis njariñ biñ la amal. Mu ne yooyu yépp nag man Yàlla faf dama ciy buggul dara, rizqan lil ibad, dama ko may sama jaam yi, dama la ko may noonu rek mu nekk sa wërsëg. Te boo xoolee da ngay gis. Mu ne ma dundal suuf si ngay nekk, ma dundal ko. Daa wowoon koŋ, ñu jàppee ko lu dee. Boo jiyee du sax, boo jëmbatee du jebbi la. Mais borom bi mu ne ma wàccee ndox, suuf si dundaat, boo jiyee mu sax, boo jëmbatee mu jebbi. Borom bi ne gis nga ni ma ko defee noonu, nga ne waaw. Mu ne boo deewee noonu la lay dekkale, booy dee noonu la lay dekkale. Noor bi nekk fi, pepp yi nekk fi, lu ne nekk fi, boo xoolee doo gis dara. Yàlla wàccee taw bi, mu taw 2 jours 3 jours rek nga gis lépp vert, pepp yi nekkoon yépp dal di génn, lépp vert, xoox ya dal di sax. Yàlla mu ne gis nga loolu de ni ma ko defee, mu ne waaw, mu ne jàppee ko noonu nag, bés boo faatoo heure bu ma soob, bu ma joxee ndigal, noonu ngay génnee dal di taxaw. Mbokk yi, loolu moo ñuy xaar ci buur bu bari yërmande boobu. Kon nañu bàyyi xel ci ndox, yërmande la, nañ ko sante borom bi subhanahu wa taala. Ñu nettali jëlee ci Aïcha radiyallahu anha, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon seen xiin mbaa mu commencé di taw, moom da koy def occasion jaamu Yàlla, sayyiban nafia, allahumma sayyiban nafia. Mu ne borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi lay ñaan na nekk xiin buy jëriñ. Taw am na boo xam ne day ñëw rek indi njëriñ, waaye am na taw boo xam ne bu tawee rek boo xëyee sa tool rek, subhanallah, da ngaa gis gàncax yëpp jaune nañu, suuf si dëgër na, dootul màgg. Am taw boo xam ne bu sottee ko boo xëyee rek ca tool ya da ngay kontaan, lépp vert na, rafet na, mu ngi jóg. Bu dee guddi boo taxawee da ngay dégg yëngatu. Bu dee ci dugub yi guddi Da ngay dégg yëngatu. Yëngatu boobu mooy lan? Mooy ni gattax bi di ñoddee ko di génn. Manil lazi madda? Kan moo ko ñoddi? Yow la. Kan? Allahu tabaraka wa taala. Da ngay dégg bruit, dégg bruit. Kan moo def loolu? Ñun ji nañu xaal timis, ñu dem fa, fa mu yemoon ñu def ko xàmmeekaay. Ba ñu xëyee subateel ñu dellu fa, fekk romb na rëdd bi 20 centimètres. Fii laylatin wahida, ci benn guddi. Kan moo ko ñoddi? Yaa ngi dem tëdd nelew, yow ji nga, béy nga, yaa ngi tëdd nelew. Man alladi madda? Man alladi asmara? Kan moo ko ñoddi? Kan moo ko meññuloo ba nga ciy am njëriñ boobu? Innahu llah, kookoy tabaraka wa taala ki ñu wax ne nanga ko jaamu. Kon kooku mooyee yoo ñu jaamu ko. Ñu nettaliwaat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon toog ba dégg dënnu, dënnu maanaam buy taw, bruit boobu ngay dégg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko doon dégg rek day dal di jóg. Bu doon dégg ndox mi commencé sotteeku rek day dal di jóg, def ko occasion ñaan, jaamu Yàlla, ndaxte ñaan jaamu Yàlla la. Bokk na ca lam doon wax: subhana alladi yusabbihu ra'du bihamdi wal malaikatu min xiifati, allahumma hawalayna wala alayna, allahumma ala al akami walzirabi wa butuni al awdiyati wa manabiti shajar. Lii mooy ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah, kii moo sell, ki nga xam ne dënnu yi dañuy yëngatu ngir sàbbaal Yàlla. Mu ne bruit boobu ngay dégg gururu, mu ne loolu lan la? Mu ne subhanallah, dënnu yi loolu la. Mu ne dënnu yi ñooy wax subhanallah. Mu ne buñ ko waxee rek ñu ànd ak malaaka yi ngir tiit nañu, ragal nañu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttali ñu loolu, mu boole ci nag, mu ne ko yow ki ñuy jaamu, hawaalayna, bruit bi ñuy dégg, ndox mii ji di sotteeku, nañu mucc ñun, nañu mucc. Hawaalayna maanaam la cay lor nañu romb, wala alayna, bu mu ñëw mukk ngir lor ñu. Yow ki ñuy jaamu, lii yóbbul ñu ko alal akaam, yóbbul ñu ko ca kanaal ya, na dem ca kanaal ya, wa ziraab, na dem ca janj ya, wal akaam, na jëm ca xur ya, yóbbul ñu ko foofu, ndox mi na jëm foofu, wa manabiti sajar, yóbbul ñu ko ca taatu garab ya, wala fa garab mën a saxee, mu musal ñu bañ a dugg ci suñu kër yi, bañ ñu yàqal, bañ bañ bañ. Lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def. Man minna yaltazimu bi dalik? Kan ci ñun, kan rek ci ñun mooy jàpp loolu bàyyi ci xelam? Kan? Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel. Barki démb rek maa ngi waxtaan ak benn responsable, mu ne ma man léegi bu xiinee rek sama fit wi yéeg, xiin rek sama fit wi yéeg, ndaxte bu tawee rek ñu ne responsable la, moom moo yàq fii, moo def lii, moo sàggane lii, moom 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 moom. Innahul maa, lii ndox la, te yow doo nangoo reconnaître mukk sa njuumte, dangaa juum. Du kër yi yëpp ay inondé lu dul borom bi jublu loolu, waaye borom bi bu ko jubluwul, déedéet, yaa tooñ. Fi nga nekk waroo fee ne, fi nga dëkk waroo fi woon a dëkk, ni nga tracé warul woon mel noonu, fo kon dangaa juum. Sa assainissement bi warul woon mel nii, kon dangaa juum. Kon sa njuumte boobu, waaw, man naa yóbbee ay jafe-jafe. Kon lan la ndox def? Dara. Ndox deful dara, def lay tan bii, def lay won ne ah ah, du nii. Yonent bi jàngal ñu bu ñëwee ban comportement nga war a am, ndaxte danga ciy war a bég, sant ci borom bi subhanahu wa taala, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Borom bi ne ñu, yow doomu aadama lay waxee, fal yanzuril insanu ila taami. Yow doomu aadama, mu ne yow xoolal li ngay lekk, xool ko. Loo mën a lekk rek, Yàlla mu ne xool ko. Nekkul nga teg ci sa bët, déedéet, mooy nga xelaat lii may lekk, xelaat ci. Mu ne nanga ko xool. Mu ne ndaxte man mii Yàlla maa sotti ndox ci suuf si, tooyal ko, Joxe ndigal suuf si ubbeeku, parce que bu Yàlla joxe doon ndigal du sax de. Wa shaqaqna al arda shaqan, ma suuf si dal di ubbeeku, ma joxe ndigal ne ko saxal, maanaam pepp ya fa nekkoon ma saxal ko ci biir suuf si, muy pepp lépp luy céréale, lépp luy fruit, lépp luy borom bi mu ne man maa ko def habban wa inaban. Habb mooy lépp luy pepp, mboq maag, basi baag, suna baag, foño baag, lépp borom bi ne mana. Wa inaban, ak lépp loo xam ne fruit la. Fii borom bi subhanahu wa taala joxoñ ko ngir ñu bàyyi xel ci raisin. Moom ñaari rôle la yore. Benn rôle bi comme fruit rek nga lekk ko comme fruit, beneen bi nga lekk ko comme dundu, ndaxte yu jafaf dañ koy jal di jël wowal ko mu doon dundu ni ñuy def tàndarma. Bu la neexee nga lekk ko rek comme fruit, gis nga. Waaye alkafara maza faalu, ittaxadu minhu sakaran. Waaye ñi nga xam ne ñoom dañu weddi, ñoom lan la ñu jël defee ko? Moom dañoo jël def ko luy màndi, def ci biiñ ci raisin yi, te borom bi subhanahu wa taala moo ko saxal. Kon nañu ci dal di bàyyi xel. Borom bi junjalaat ñu li nga xam ne day sax yàgg, parce que yii mu junj nii léegi am na ci yoo xam ne périodique la. Dugub bi ñuy def yi périodique la, bu demee tuuti mu tawaat nga saxaat. Am na yoo xam ne mun naa yàgg, mais il faut nga def effort, il faut nga dagg ko, jëmbataat ko, defaraat ko, defaraat ko. Raisin bi ci la, ñambi yi ci la, pataas yi ci la, il faut nga defaraat ko. Mu junjal ñu loo xam ne bu xesee samp mën naa yàgg, zaytuun, habatu zaytuun, nga xam ne liñ ciy amee bari na, mu nekk garab boo xam ne garab bu dëgër a dëgër la. Yooyu yëpp mu wax ñu ko. Borom bi ne ci gàttal, wa hadaiqa xulba, mu ne ma dal di la defal nag ay àll yoo xam ne àll yu naat la, bari ay bant, ndaxte du lekk rek, lam doon wax yépp lekk la. Waaye léegi mu joxoñal la àll, nga am ci ay bant, am ci ay matt, am loo defaree sa kër, loo defaree say armoire, yoo defaree say porte, loo fekkoon ne yële mu junju rek loolu lekk la, yooyu mënul remplacer lale, mais mu indi la lii tam mu ngi fi. Kon foog nga bàyyi ci xel lii yëpp. Lan mooy sabab ba? Alma borom bi subhanahu wa taala mu ngi ko defee ci lii nga xam ne mooy ndox. Mel ni dañ koo laaj, waaye lii yëpp nag Yàlla lu tax? Mataan lakum wa li an'amikum. Mataa mu ne ngir nga am sa sago, ngir nga dund dund bu neex bu baax, yow ak say gàtt, nga am sago yaag say gàtt. Gis nga sago, xoolal léegi rek boo buggee dundal sa genaar, déggal, xoolal léegi gars yi ni ñuy coowee, coow rek, aliment bi daa seer, nangam ak nangam ak nangam. Nga bugg a dundal xar, ngooñ mi daa seer, nangam ak nangam ak nangam. Boo demee ci àll bi lépp mu ngi xalaas, nag bi day lekk ñëwaat duuf. Bu la neexee nga ren di lekk, bu la neexee nga ratt naan, bu la neexee nga jaay def sa poos. Mataan lakum wa li an'amikum. Mu ne lii yëpp man maa ko def rek pour ngeen nekk ci bien-être. Yàlla baax, alhamdulillah. Mbokk jullit yi, nañu xool li ñuy lekk, nañ ko xool, xool li ñuy dundee, poser suñu bopp question: min ayna yaatina? Fan la jóge? Mbokk yi, fii mun nañu joxoñ tuuti ñu bàyyi xel. Ku dénkaane sa biir rek am problème. Ñaata kilomètre suñu diggante ak Ukraine? Ñaata kilomètre la? Gannaaw ñun dañu faslante suñu loxo rek ne dañuy xaar rek luy ñëw. Dund boobu min ayna yaatina? Lépp seer na. Boo waxee ñu ne guerre Ukraine, boo waxee ñu ne guerre Ukraine, fruits seer na, soble seer na, yàpp seer na, ciment gisatoo ko, fer kenn waxatu ko, bele anamu. Boo waxee ñu ne xam ñu ne guerre Ukraine. Yaa axi, guerre Ukraine. Borom bi subhanahu wa taala lim ñu defal ak lim ñu wax yëpp, ñu faslante suñu loxo rek di xaar. Kon loolu borom bi da koy dem wala ne da ngeen a juuma. Il faut ngeen jëlaat beneen réforme, il faut ngeen amaat beneen xelaat, il faut ngeen amaat beneen taxawaay, nga xam ne leneen bu amee ci biti, non, yow doo ko yëg, dana fekk fogaru nga, taxaw nga, góorgóorlu nga.
Borom bi subhanahu wa taala mu ne yii yépp nag prévoir naa ko man Yàlla. Yow nag yaa sàggan, yow yaa góorgóorluwul, waaye man lépp dama la ko prévoiral, yépp dal di am, yépp dal di mat. Ci naka? Mu ne ñu wa samaa banaynaha bi aydin wa inna la musiun wal arda farasnaha fa ni'mal mahidun. Mu ne man Yàlla, mu ne waaw, mu ne placel naa la asamaan bi de, te yaatal naa ko, te maa ngi lay xaar, te sa wërsëg bi yëpp ndox la, day dal di sotteeku. Mu ne ana suuf si? Mu ne lalal naa la ko, xoolal jatt yi. Mu ne lépp am na. Mu ne Yàlla, mu ne man la, mu ne lii yépp defal naa la ko, lu tax nga yàccaaral nag di xaar keneen? Asamaan baa ngi, suuf saa ngi, nit ñaa ngi, kattan baa ngi, lu tax ñu sàggan? Limaada? Kon lépp lu am na nga yëg ne tan bi borom bi subhanahu wa taala da laa bëgg a wax ne da ngaa sàggan, da ngaa juum. Mais boo taxawee mel ni nga war a mel, borom bi moom defal na la lépp, deseelu dal dara. Kon nag yow laay waxee ne gis nga li ma la defal, nga ne ko waaw, mu ne fa firru ila Allah inni lakum minhu nadirun mubin. Kon daw leen jëm ci Yàlla, jëm leen ci moom, laaj ko li ngeen bëgg, laaj ko ni ngeen di dundee, mu waxal leen li baax ci yéen ak naka ngeen koy defee, nu ngeen di def mu nose. Mu ne moom borom bi subhanahu wa taala na ngeen ko déglu, mu waxal leen loolu te noir sur blanc ci alquranul karim. Wala tajalu ma Allahi ilahan axar inni lakum minhu nadirun mubin. Mu ne bul yaakaar keneen, bul jaamu keneen, man nag moytuloo naa la de, maa ngi lay xaar. Kon borom bi subhanahu wa taala gannaaw ba mu waxee lam ñu defal lu kenn manul, mu ne na am ci ñun loo dul defal kenn, parce que loolu mooy maandu bi, loolu moo mën a ànd. Mbokk jullit yi, lii day sàkkeefu Yàlla la, mu tudd ndox. Lii day ngëneel bu bàyyeekoo ci Yàlla la, mu ñëw ci ñun. Lii de sabab la, mu tuddee ko xiwalu Yàlla. Kon nag ñun nu ñuy àttee? Kon la jar nañu laaj ñu ko, borom bi laajoon nañu ko, kayfa tahkumun, ñun naka la ñuy àttee? Borom bi mu ne kon bàyyil ma posé leen question, a ilahun ma Allah? Mu ne ndax am na keneen ku ñuy jaamu ku dul Yàlla? Mu ne yow laa posé loolu de, gannaaw ba ma la waxalee li ma la waxal. Kon nag tontu bi wér mooy la laa ilaha illa Allah, amul kenn ku ñuy jaamu ku dul Yàlla. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ci xiwalu Yàlla, ci kéemtaanu Yàlla, ci ngëneelu Yàlla. Ngelawaay buñ ko tàggee keneen ku dul Yàlla. Istaghfirullaha tabaraka wa taala wa tuubu ilayhi wa sallu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.